Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Keroog ba ngóor jaayee mbaam ma ba noppi ngoy ca noppi yoona du dem, coow la ca toppoon, coow lu ne toll topp na ci élection législative yi fi woon keroog. Ubbil L'Observateur, journal bi mi ngi ñuy xamal ne waa Yewwi Askan Wi nee nañu waa Benno Bokk Yaakaar gañe gi ñu ne dañu ko gañe diwaanu Podor, gañe ko Matam, gañe ko ca Kanel ak ca Ranérou du dëgg, ndax dañoo sàcc élection yi, fraude ci procès verbal yi, falsifié ko, dugal ci ay njuuj njaaj. Déthié Fall ki gaayam nee nañu procès verbal ya kenn signé wu leen. Walf Quotidien nañu ñoom waa Yewwi Askan Wi démb ba ñuy conférence de presse fa la ñu waxee ne résultat élection yi nga xam ne Commission nationale recensement des votes war na koo siiwal na ajandeegum yëf yi, reporté publication bi bala xew ci Fuuta leex ci boppi nit ñi. Khalifa Ababacar Sall bokk ci waa Yewwi Askan Wi di ñu wax ci xët mu njëkk Vox Populi ne lu mu jar rek dinañu ko jaral, waaye addu kalpe moom du am. Gars yi duñu toog di seetaan ñuy sàcc élection yi di nangu suñu victoire ci li ñu tegul fenn. Dañoo forot ca Fuuta bëgg a sàcc élection yi, waaye loolee du jàll. Ñu jàll ci Sud Quotidien, fekkaat fa coow la ba léegi. Journal bi bind ci xëtam mu njëkk ne tey ji ci ngoon ci la ñuy séentu résultat provisoire yu élection député yi woon keroog dimanche, waaye muy waa Yewwi Askan Wi di waa Benno Bokk Yaakaar ci ak fi ndonte gu rëy ci la ñu toll jamono ji. Ñaari coalition yi ku ci nekk ci ñoom yaa ngi daas fanaanal. Ousmane Sonko compagnie, yéenekaay bi nee nañu li ñu jàpp moo di élection yu jaarul ci yoon ci diwaanu Fuuta, bourrage des urnes dafa am. Abdoulaye Seydou Sow bu Benno Bokk Yaakaar di leen tontu ci xët mu njëkk Sud Quotidien, di leen wax ne fi ngeen ñuy fekk, lu ngeen bëgg rek danañ ci dem ak yéen. Yéenekaay beneen bu ñu gis ay kàddoom moom Abdoulaye Seydou Sow moo di ci L'Observateur, ma nga fay wax ne waa Yewwi ak waa Wallu nañu yem ci kudd ñu rof leen ci gayet, du ci ay conférence de presse la ñuy amee majorité ci Assemblée nationale. Ci Le Quotidien mu tegal leen ci ne xuppaate beeg nappaate bi ñuy def dañuy sonal seen bopp rek, waaye du jàll tey, du jàll suba. Sow Seydou Abdoulaye tëj wax ji ci Vox Populi, nee na dëgg la, politique compétition la, xëccoo la, waaye dafa war a tege ci dëgg. Benno Bokk Yaakaar mooy majoritaire ci Assemblée nationale, te loole bu garab yi doon fàq suuf si jëlaa ñoo sax du dañ. Ba fan la àndub Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal mën a yegg? Mbir la mu journal L'Observateur xëy di lijjanti ba di ñu xamal ne intercoalition gi ak lëngolo gu ñu sosoon ngir wotee député yi, seenub ànd jur luy ci élection législative yi. Laaj bi di ndax seen ànd boobee dana mën a wéy ci Assemblée nationale. Ibou Sané di professeur ci wàllu sociologie ci université Gaston Berger bu Ndar mel ni ku ci tontu ci Walf Quotidien. Professeur Ibou Sané nee na bu ko njoxtam naxul, ànd Wallu ak Yewwi du yàgg, ne waa Parti démocratique Sénégal ci boppam ñooy rocceeku léegi dem fekki waa APR. Borom APR di Macky Sall, président de la République, le mandat nee nañu ci tànki tas gouvernement bi ca la nekk, ne démb ca ndajem conseil des ministres, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yoo xam ne ñoom le mandat amee nañu ko, nee nañu annoncé nañu fa ab remaniement. Les Échos di ko dëggal, di ñuy wax ne moom président de la République di Macky Sall nee na ministre mi démb dossier yi nekk ci seeni loxo taxaw leen ci lijjanti ko mu féete boor, te ngeen waajal dossier de passation yi, ñu xaarandi nag li war a tukkee ci résultat élection législative yi. Ndajem conseil des ministres bi woon démb, journal bi nee nañu conseil des ministres du ko gën a gàtt, ne bu matee une heure di benn waxtu ca la yam. Ñu yam ci xët mu njëkk Soleil national, gisaat fa yi nga xam ne président national sant na koy ministre am démb. Yéenekaay bi di ñu leeralal ne directive yi mu nga jëmoon ci wàllu développement artisanal national. La Sénégal nañu santaane ne it ngir ñu waajal installation bu Assemblée nationale bi war a ñëw. Assemblée nationale boobee war a ñëw, journal Bés Bi Le Jour mi ngi ñuy xamal ne compte à rebours ba tàmbali na. Le Témoin moom xëy di lijjanti cohabitation gi ñuy ruumandaat ci Assemblée nationale ci diggante pouvoir bi opposition bi, bu ñu ca yeggee ana nu muy demee. Dem na ci it moom journal Témoin ba di ñu wax ne Assemblée nationale bii ñëw dana bare ay xar kanam yu yees ak ay député yu doy waar. Journal bi di ñu ci tuddal Guy Marius Sagna, Pape Djibril Fall, Barthélémy Dias ak Ahmed Aïdara. Enquête dina kay nañu du ñooñooy rek, ne bu weesoo Ahmed Aïdara, Barthélémy Dias ak Guy Marius Sagna, nañu ci dolli Birame Souleye Diop, dolli ci Rama Sissoko, dolli ci it Aba Mbaye. Waar wu rëy yu waa Benno Bokk Yaakaar bay ca Kaolack ci élection législative yi, ñi nga xam ne ñoo ko fa liggéey janoo nañu démb ak taskatu xibaar yi ca Kaolack ci njiital coordonnateur Benno Bokk Yaakaar ci dëkk ba di Mohamed Ndiaye Rahma. Fa la ñu sante militants yi, sant waa dëkk bi di Kaolack, delloo fa njukkalit président de la République Macky Sall. Surtout Baye Niass bii di Serigne Mountakha Abdoulaye Niass, moom ak ñi mu àndaloon ci xeex bi, leeral nañu ca conférence de presse ba fa ñu jaar ba am ndam. Journal Tribune moom xëy am lu mu seetlu ci diggante Benno Bokk Yaakaar ak Macky Sall. Gis na ne la woon ci diggante Abdoulaye Wade ak waa CAP 21 moo dal kii di Macky Sall diggam ak Benno Bokk Yaakaar. Li yëf yi juraloon Abdoulaye Wade la juralaat Macky Sall. Ñu sànni suñuy bët ci L'Observateur, xooli enquête bu yéeme te doy waar bi nga xam ne def na ko jëme ko ci ñi mu tuddee les courtiers du sexe, di ay nit yu nekk ci réew mi. Seenub liggéey moo di di wutal borom daraja yi ci réew mi ay jigéen yu ñuy bëgg ak di leen xemmem. Ci ñooñee di liggéey loolee, am na ko ci xamal waa L'Observateur ne am na benn politicien bu nekk ci réew mi am xaalis lool, daf ma santoon ma lijjantil ko benn actrice bu siiw bu nekk ci réew mi. Mu ne ba ma ko ko lijjantilee ba teg ko ci loxoom, ab pàkk di terrain la yëkkati may ma.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon teeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm. Na am ab terrain amoo ko may ku lay wëral ak coro. Doy na waar, mbedd ko amuli mbokk. 8h29 sur la RFM. Commission nationale bi ñu dénk wàññi ak élection yi mu ngi ci liggéey bi. Tey ci ngoon bu 5 waxtu jotee nag la ñu am yaakaar mu siiwal résultat yu nëgëndiku yi ñeel élection dimanche ñu génn ci fal Assemblée nationale beneen. Waaye jamono yi moom ku ne ci lang yi ko seqoon, rawatina ñaari coalition yi rek ñoo lëmbee daanaka sax réew mi, muy Benn Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi, ku ne naan may ki daan. Mu ngoonee dina leer. Wàllu xibaar bokk na ci Bara Gaye, moom dafay dànkaafu seen député bees yi falu ci liste wàllu ci wàllu ak war ak yooyu, ndax ku ci tenté dem mu ne ci farek pouvoir bi, dinañ ko jëflante ak yow, ndax askan wi ci boppam gisul ne am nañu sañ-sañu war leen ginnaaw tànneef li. Leneen ci xibaar mooy agropole bu Mbuur, département ba bi ñuy dalloo tey jile ci teewaay ministre bi ñu dénk wàllu industrie ak petite moyenne entreprise, Moustapha Diop. Projet bi am solo lool, 100 milliards dem ca, 1160 ci hectares yoo xamante daan ci yëngu ci wàllum càmm waaye ci wàllum mbay.
Lamb ak combat gi nga xamante ni dimanche dañ ko daal di amal fii nii ci arène nationale diggante Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux. Mi nag mooy doon seen ñaareelu combat, ndax combat bu njëkk bi kii di Balla Gaye numéro 2 moom moo ko gagné woon si décision arbitrale. Leneen li nga xamante ne mën nañ ko wax moo di démb Gris Bordeaux nag moom itam ma nga doon amal lii di open press am, maanaam entraîné ba pare daal di seq waxtaan ak journaliste yi wax ci gile combat. Moom nag nee na daal dina jël revanche am ci ki nga xamante ni moo di Balla Gaye numéro 2, te jamono gi sax Balla Gaye la ko neex na wax, bu bés ba dana xam ni moom mooy Gris Bordeaux. Ñu déglu ko.
Mbër moom yab sa moroomu mbër moom ay yooyu ay waxu mbër la rek, mais wax yooyu moom waxu mbër la rek, parce que dimanche ak tey li ci des ay fan la.
Bien sûr.
Te Balla, wax dëgg yàlla, combat bi ba mu commencé ba léegi amul kàddu yu ñu deful ay échange. Te wax dëgg yàlla, waaj bi ma waaj ak tey li ma gis tey, ah, Balla dana bëri combat yi gën a metti ci carrière am.
Balla Gaye de.
Incha allahu rabbi. Dimanche nar na bëri combat yi bi gën a metti ci carrière am. Dama bëgg wan samay supporters nii dama bëri yàgg ci làmb ji di bëre te musuma leen wan samay capacité yi nga xam ne dama ko denc. Te incha allah ci kàttanu yàlla dimanche dama bëgg a bëri bëri bu jommal ñu bari. Tactique laa ci bopp. Xel. Waaw, moom laa bëgg yóbbu dimanche.
Waa kay, mu ngi noonu, Alaaji, ñi ñoo ko déggandoo, mi ngi noonu.
Ah, man de làmb ji xam nga ndax Balla Gaye mbër moom moo saf la. Waaye Gris Bordeaux sama xarit la moom. Donc xaw ma fu ma cay fare.
Ma nga noonu, da ngay tëddee jaaxaanaay rek.
Mu ngoog.
Voilà, ku daan baax na. Ñu daal di waxtaanee wàllu football ak Kalidou Koulibaly mi nga xamante ni jot naa tontu démb kii di Aurelio Di Laurentiis, moom mi nga xamante moo di président bu Napoli. Ci fàttali nag moom démb président Napoli bi la mu wax moo di dootul jëndati benn joueur bi nga xamante ni da nga ko bàyyi équipe am Napoli ni ko fa ñukk daal di dem kon bokk football yi Coupe d'Afrique, ndax loolu moom mënta wéy, loolu la wax. Waaye Kalidou Koulibaly lu mu wax moo di nañu wéy di respecté yi nga xamante ñoo di sélection africaine yi, ndax respect bi nga xamante ni moom lañ jox lii di équipe européenne yi, noonu itam la ñu bëgg ñu daal di ko jox ñi nga xamante ni ñoo di équipe nationale africaine yi. Kalidou Koulibaly daal di yëkkati kàddu yooyu la gannaaw moom doon animé ni ki dem ab conférence de presse foofu la ca Londres, ñu déglu ko.
It's up to him. He wanted to tell this, but for me,
Li gën a am solo mooy respecté ñëpp, ñëpp delloo la ko. Man de loolu laa sax, ci loolu laa nekk. Li am solo ba am solo mooy nekkoon naa Naples, jóge naa fa dem Coupe d'Afrique des Nations joué ko. Man maay capitaine bu Sénégal. Am naa mbégte lool takk brassard bi, jóge sama club ñëw équipe nationale jongante. Waaye nag dafa am loo xam ne war naa dakk te sax du yoon. Dañu war a respecter équipe nationale africaine yi ñu respecter équipe nationale européenne yi. Waaye moom président bu Naples bu jàppee ne mun na jongante def club am sans ay africain, ah, droit am la, dañ ko koy respectel. Waaye li am solo mooy xam naa club boobee bu baax a baax. Naples moom xam naa ko. Bu président bi xalaatee nii, am na ñu bari ñu nekk ca club ba ñoo xam ne neneen la ñuy xalaatee. Muy même chose tamit ci supporters yi ak ñi dëkk ci Naples ci boppam.
Of this society and this team have not the same idea as him. So.
Voilà, kii di Kalidou Koulibaly di waajal kon bokk ubbite championnat bu Angleterre ni ki week-end bi la ñu koy daal di door. Dina am itam yeneen championnat yu nar a door bu ci mel ni championnat bu France. Ñu daal di waxtaanee wàllu basketball góor ñi ak équipe nationale bu Sénégal di waajal lii di fenêtre bu mujj, maanaam jongante yu mujj yi ci li jëm ci wàllu éliminatoire Coupe du monde 2023 ci Tunisie lañ koy daal di amal. Sénégal nag ñu ngi ci wàccaay gi, lu tolloog 20 joueurs ñoom nag ñu ngi tàggatu ci stade Marius Ndiaye boobu ak léegi ci ndigalu kii di Desagna Diop. Lenn li nga xam ne mën nañ ko wax daal.
Moo di 20 yooyu le, 12 rek lañ si daal di tabb bu yëf yi jeexee. Sénégal nag seen mbébét mooy fexe ba qualifié, maanaam joyanti mbir yi, ndax fàttali fan yi la weesu woon ca ñaareelu fenêtre bi nga xam ne ko doon amal ci Alexandrie ci Égypte, Sénégal dafa daal di kon bokk daanu woon. Ñu daal di si déglu ki di manager général bu équipe bu Sénégal di Malay Ndoye.
Pour l'instant, on est qu'au début, c'est la troisième journée aujourd'hui.
Ci ndorteel bi la ñu nekk, tey moo nekkoon ñetteelu bëccëg bi. Yëf yi mu ngi jëm kanam ndax coach bi moom it gis na ni mel te joueurs yi ñu ngi koy déggal te ñu ngi def lépp comme ni ngeen ko gisee tey ngir yëf yi jëm kanam. 20 joueur la, donc ku nekk day jéem a def lépp ngir bokk ci ñuy tànn, te loolu lu baax la. Ñun ñëpp kontaan nañu ci effort bi ak mentalité bi joueurs yi am fu mu toll nii. Moom la ñu soxla ngir ñu mën a dem relever défi bi ci Monastir. Ca Tunis nag, jëm ci wàllum vol yi, waaw, ñu jéem a anticiper, jéem a jël vol direct ak Air Tunis. Ñu ngi ciy liggéey ndax amoon nañu jafe-jafe ci fenêtre bi weesu. Léegi dañuy jéem a def lépp ngir yëf yi yemb, te yaakaar naa ne fu mu toll nii jël nañu devant yi.
Pour améliorer les choses et sur ce côté-là, je pense qu'on a déjà pris les devants.
Voilà, kon bokk Alaaji Assane fii lañ.